90 émigré, ci ñoom 56 yi ay Sénégalais lañ, ñoo song géej gi doon dem ci dëkk bii nii di Espagne. Mais suñ borom nattu lañ, biñ demee ba ci diggu géej gi seen essence jeex, ba am na ci ñaar ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan. Tey mardi le 17 janvier atum 2023, ma war la résumer l'actualité yi nga xamante ne moo gën a fës ci journée bi. Secouriste yu dëkk bii nii di Cap Vert ñoo wàllu 90 émigré ci samedi bi weesu. Ci ñoom nag am na ci ñoo xamante ne ay Sénégalais lañ, am na ci ñoo xamante ne ay Gambien lañ, Guinée Bissau ak dëkk bii nii di Sierra Leone. Ci océan Atlantique bi lañ nekkoon, seen bateau bi panne. Li nga xamante ne moo waraloon seen bateau bi panne nag mooy seen essence bi dafa jeexoon, ba ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Bu ñu jëlee xibaar yi nga xamante ne moo tukkee ci média yu Cap-Vert yi, wax nañ ne 90 lañ ci wàllu, mais am na ci ñaar ñoo xamante ne nag jotuñ leen mën a sauver. Ñi ngi leen fekke woon ci large îlu Boa Vista bi nga xamante ne moo nekk ci nord du Cap-Vert. Ci ñoom am na ci juróom benn yoo xamante ne nag transporté nañ leen directement ci l'hôpital yi. Ci émigré yooyu nag, 56 yi Sénégal lañ jóge, 26 yi jóge ci dëkk bi nii di Gambie, 5 yi jóge Guinée Bissau, benn kese moo jóge ci dëkk bii nii di Sierra Leone. Am na ci kenn koo xamante ne Guinée Conakry la dëkk ak keneen koo xamante ne Mali la dëkk. Am na ci 15 doomu aadama yoo xamante ne nag ay mineur lañ, am nañ ci lu toll ci 19 at jàpp 17 at, maanaam de 14 à 17 ans. Ci ñoom aussi am na ci ñett ñoo xamante ne jigéen lañ. Mais nag bi nga xamante ne wàllu nañ leen, automatiquement dañoo commencé di leen jox ay soins médicaux, commencé aussi di leen toppatoo, di leen faj. Ñi nga xamante ne aussi ñoo ci gën a déboole, c'est-à-dire ñi nga xamante ne seen wërgu yaram am nañ ci ay jafe-jafe, dañ leen a porter directement ci l'hôpital yi. Bi nga xamante ne sécurité yi yegg nañ ci ñoom nag, xamuñu woon exactement fan moo nekkoon seen destination, mais journalistes yu Expresso de Ilhas ñoo wax ne ñi ngi bàyyikoo ci dëkk bi nii di Gambie te def nañ ci ndox mi lu mot 25 fan. Mën naa ne ñiy jël bateau yi, ñi ëpp ci ñoom ci yoonu Canaries bi la ñuy jaar. Ci atum 2022 rek, lu mot 11 600 personnes jël nañ gaal jaar fa. Chiffre yooyu nag, ministre de l'Intérieur bu réewum Espagne moo ko joxe woon ci weeru novembre, mu tombé ak fi nga xamante ne foofu la ñu war a passé ci actualité du jour.
Benn soldaaru Sénégal moo faatu fee ci Ziguinchor. Gannaaw moom nag, am na si ñeent yoo xam ne am nañ si ay gaañu gaañu yu méttee métti. Xew-xew boobee mi ngi amee fee ca Ziguinchor, ci département de Bignona, mu yemook talaata 17 fan ci weeru janvier atum 2023. Loolee nag li ko sabab bokk na ci wàcc ga nga xamante ne soldaar yi wàccoon nañ fa ngir rek janook ñi di raweel yi nga xamante ne dañ fay faral di amal ay tool nga xam ne fa la ñuy ji lii di chanvre indien, maanaam yamba, wala sax ay trafic de bois, maanaam di dagg garab yi, buñ paree di ko jaarale ci zone yi dëkk yi di mel ni Guinée wala Gambie.
Tey nag fii la ñuy yemale actualité yi, donte ne aussi am na yeneen sujet yoo xamante ne bëggoon nañ koo aborder, mais dañuy commencer yeneen programme yu bees ci canal bi. Loolu moo tax ba ñu xaw a xat lool ci temps bi. Je pense que ne gis ngeen vidéo Cheikh Mouhidine Samba Diallo bi sax, ci lundi bi laa ko mujjee dugal. Lundi bi def ma actualité. Tey aussi dama ne woon faaw ma dugg, bu fekkee ñaari actualité sax ma mën koo résumé. Mais mën ngeen ñoo xaar nag ak yeneen programme yoo xamante ne yu gën a am solo la, incha Allah, ak seen canal Italiano Wolof. Kon Sëriñ Fàllu.